Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm seen Buzz M TV. Xibaar yi nga xam ne jot na fee wàcc ak jàngat boo xam ne dinañ ko def si li xew journée tey bi nii si verdict président Ousmane Sonko bi. Après nes toute déclaration ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, nekk maire bu Dakar, mu nekk nag ngandam maami surprise comme ni ñu ko gisee. Mu nekk nag géew politique boo xam ne doy na waar loolu, mu mel ni ak baara yégoo la. Verdict bi dafa daanu, Barthélémy Dias daf déclaration. Mu nekk mbir mu doy waar. Kii di président Ousmane Sonko nag, mu mel ni jamono ji nag daal dinay wéet loolu si géewu politique bi. Ki nga xam ne moom la àndaloon daf ko doomu ndeyam, bu mu masaana tiit wala mu jaaxle dafay gestu daal di koy gis. Waaye bésu tey bii nekk moom Ousmane Sonko jaaxle na, waaye ba mu gëstoo gisulu kii di Barthélémy Dias. Ñu dégg ak kàddu goo xam ne Barthélémy Dias génn na ko, kàddu goo xam ne ña ngi ko doon gis si ñi nga xam ne déglu dégg si ñi ànd ak kii di président Macky Sall, muy maanaam Ousmane Sonko moo wax maanaam ku dee sa ndey juraat. Te mu nekk kàddu goo xam ne nag ak kàddu la goo xam ne dañ koo dagg, waaye Ousmane Sonko daf doon leeral rek daal di jaaraat si kàddu gi nag, ñu daal di koy dagg, mu mel ni Ousmane Sonko moo ko wax. Waaye moom Barthélémy Dias déclaration bi nag maanaam dafa wax lu ni mel nekk buñ demee ba nekk si am réew moo xam ne njiiti réew, njiiti maanaam ñi nga xam ne nag ñooy askan wi dañuy wax ku dee sa ndey juraat, mu nekk mbir mu doy waar. Boo ko déggee mu mel ni kii di président Ousmane Sonko moo ko wax te waxul lu ni mel, moom Barthélémy Dias jaaraat si lu ni mel, mel ni que ne nag maanaam yëgul li nga xam ne mooy xew si réew mi. Mu nekk nag maanaam mbir mu doy waar. Déclaration Barthélémy Dias bi daal buñ ko tënkee maanaam dafa taakale sévèrement ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Fin bi nag fa la daj dëpp gi nekk, ndax nag wax na lu ni mel, mu nekk na nag jaarul si turam kii di président Ousmane Sonko, waaye mën nañ ko ne nag moom bi le kàddu. Gannaaw dialogue ko bi nga xam ne amoon na, ndax kii di Barthélémy Dias dafa wax que ne nag maanaam moom mii di njiital Pastef di président Ousmane Sonko jaarul si turam nag, waaye mën nañ ko ne moom lu kàddu gi, ndax wax na ne dafa def déclaration di wax que ne nag ñi nga xam ne dañuy dem sa dialogue ba dañoo dem rek ngir maanaam faagaagal ko moom Ousmane Sonko du bokk si yi nga xam ne moo di élection yi. Lu ni mel nag tax moom Barthélémy Dias mi wax que ne moom yor na numéro téléphone am, waroon na ko mën a woo wax ko ko en direct, ndax lu ni mel nag moom dafa mel ni daf ko metti lool ba waral nag mu génne tey kaddu yi ni mel nag. Mu nekk daal mbir mu doy waar bu ñu jàngatee li nga xam ne moo di am na bésub tey bii si géewu politique bi.
Verdict ba nag daal dinay daanu, kii di président Ousmane Sonko daan nan ko 6 mois yoo xam ne daal maanaam du ko tëdd, waaye tamit 200 millions yi nga xam ne daf ko waroon a fay ba léegi moom Ousmane Sonko da koy fay kii di Mame Mbaye Niang. 6 mois yooyu nag ñu daal di njortu ka ne nag mën na koo xañe li nga xam ne moo di présidentielle 2024 yi mu daal di siy bokk. Ñu ngi xaar nag ab appel boo xam ne moom mi di Ousmane Sonko war na ko def maanaam fii ak 6 jours yoo xam ne daal may nañ ko ko pour mu def boobee appel.